Ñi ngi nekk fi nga xamante ni moo di ci camp pénal. Ñu daal di teewlu rek quelques interventions yoo xamante ni mënees nañoo ñëw relater ñu li nga xam ni moo fi xewoon.
Allo, alors maman, dañuy jël quelques interventions rek, nit ñi aussi mën a wax seen xalaat. Donc ñu ngi en direct ak ki nga xam ne moom mooy Saa Wolof. Donc ça, ñu ngi lay teewlu, yaa ngi en direct si suñu ay plateforme, nga ñëw rek ci situation bi, joxe sa intervention ci conditions yi nga xamante ne peut-être détenus yi ñu ngi rebellé wu suivant bu contrôle amee, day jur ay altercation entre ñoom ak ñi nga xam ne ñoom ñooy garde yi. Donc ma bàyyi la rek nga andi sa apport par rapport ak situation bi.
Waaw soxna si, maa ngi lay ziar, di ko di baalu ñëpp àq, di leen baal te di ñaanal détenu yi nga xam ne ñu ngi tëdd foofu, Yàlla may leen xolum muñ. Waaye ñi nekk di leen wattu, muy les gardes pénitentiaires comme ni ñu koy waxee, am na beneen tur sax bu ñu leen jox bu gën a boo xam ne moom moo gën a dëppoog sax ak nit yi xel mee ci demul moo tax. Waaye lu ci mën a am, ñoom it maa ngi leen di ñaanal xolum muñ, ndax mooy ñaar ñoo xam ne mën nañu ne kenn ku ci nekk yaa ngi entre les quatre murs. Kii xëy na dafa sañ a dem këram, waaye ñoom li ñuy nekk moo ëpp luñ dul nekk. Li ñuy wax nag, gëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, mënuñoo ñàkk laale. Waaye nag képp ku wax prison xam ne àq yu bari yoo xam ne da nga ko doon am ci bitti mënatoo ko am ci biir. Beneen bi mooy ku wax prison wax fuuy, parce que yaa ngi gis buñ lay tëj danañu fexe ba ñu tëjaale ak loo xam ne dana ci mën a lor sa bopp, dana ci mën a gaañ sa bopp. Waaye it dalu kaso bi àndul ak li ñuy wax ne gis nañ ko fa, muy li ci jëm ci chanvre indien comme yamba comme niñ koy waxee ak yooyu yëpp àndut ak yooyu. Fuuy nag bépp agent garde pénitentiaire daf ko war a def, waaye ñu gën koy humaniser, loolu moo am solo. Beneen bi mooy bu fuuy dee amit am ñu fipp bañ leen a bañ ñu leen fuuyee wala ñeneen jàppale leen ci ak yooyu. Bu amee pëcc xoo tamit les gaz lacrymogènes wala yooyu tamit pour loolu la, pour mën a anéantir foule bi ba mën a jëfandikoo ak ñoom. Waaye tamit nañ ci sédd xel tamit fi nga xam ne fa lañ leen wattu, xat gi mu xat. Loolu nag dafa war a juróo maanaam bokkeef bi, maanaam l'état, maanaam ci boppam daf leen a war a yóbbu ci ñu xalaat nan la ñuy désengorger maanaam prison yi, nan lañ koy gën a yaatale, nan lañ ñuy gën a xool ña fa nekk, xaj na sax tëj leen ci ay kaso yoo xam ne dana yaatu, danañ mën a def ay activité, danañ fa mën a bay, danañ mën a def, danañ mën a def. Mais daal mënoo cee wax tey joxañ baaraam garde pénitentiaire yi que waruñu utiliser gaz lacrymogène, parce que bu dee dañuy fuuy ba jur coow, coow loolu li ko mën a fay tey soit mu nekk gaz lacrymogène, mais mënoon na yegg sax ba mën a doon ay suqi ay wal, parce que tamit boo bëggoon a rëcc yoon day jox garde bi mu wàcce la, moo xam say tànk la koy def jam wala yu demee noonu. Foofu yëpp Yàlla buñ fa yegg na nekkin wi gën a rafet, politique bi ak yooyu, ñu xam ne daal foofu ñu nekk ay doomu aadama lañ, dañ leen war a traité comme ay doomu aadama. Waaye ñoom it nag war nañoo xam ne tamit ay nit yoo xam ne dafa am lu ñu def wala dafa am lu ñu leen tuumaal ba tax ñu xañ leen seen liberté. Mënuñoo yem ak ku nekk sa kër, mënuñu yem ak droit ki nekk sa kër, parce que dañoo lay tëj, mais dañu la war di fuuy, dañuy lay rappel. Rappel boobu ñu lay rappel mooy xool kana fi nekk ak kan moo fi nekk, mais fuuy boobu ñu lay fuuyee mooy xool ndax lu ñuy tere nekk fa wala luy jame wala luy nangam, parce que entre les détenus rek problème mënoon na fa am tey ba nga xam ne mën na jur leneen ak yooyu. Li ñuy waxee daal mooy xalaat yi nga xam ne moom lañ doon def ak si doon def ci wàllu justice, nañ ci gën a liggéey, gën a baral jéego yi, gën a tabaxaat yeneen i warab yoo xam ne danañ fa mën a denc am péexte, maanaam niñ leen di nëkkasee, jël néeg boo xam ne warul def lu ëpp 10 nit, ñu di fa def 100 nit, ñëpp dund nañ ko, ñëpp xam nañ ko.
Mhm.
Loolu nañ ci taxaw, état na ci taxaw. Loolu dimbale prisonnier yi la, mais dimbale waale garde yi, parce que daanaka prisonnier bu tege ci yoon ak garde bu tege ci yoon bu ñu dajee coow du am.
Mhm.
Wet bu ci nekk nag fa la mbir mi gën a mën a teg, comme xamoo li ci biir, duggoo ci biir, xam nga ba mën a xam ku tooñ wala ku nangam ak nangam.
Mhm.
Li ñu mën a wax rek mooy wax loo xam ne dana tax ñu taxaw nekk ñun ñëpp, ku ci nekk boo ci amul mbokk it am nga ci. Man mii di wax rek sama rakk mi ngi ci kaso bi, 3 weer la jël, daanaka léegi tey mu war a am 2 weer.
Mhm. Mhm.
Bëgguma fa mu nekk dara jot ko, waaye bëgguma tamit ñu koy wat mu jotee ñoom ba nar a leen kii daal. Nañ moytu daal, xam ne am na loo xam ne fu dara xaju dara xaju fa.
Mhm.
Réew mi soppiku na, nañu àndal ñun ñëpp soppeendoo, kenn ku ci nekk li ci yow li dul yoon, ku nekk yaa gën a xam sa bopp, ku nekk dugg ko si mën a campagne.
Fexe ba réew mi di benn, ku ci nekk def li nga war a def, bu ko defee jàmm tey daal di am daal.
Am na solo Saa Wolof, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Merci ci kàddu yi. Alors dégg ngeen ko, mu nekkoon réaction Saa Wolof. Maman, ma bàyyi leen ngeen doxal, ma bàyyi leen ngeen doxal le temps que ma xaara moo jot Ibrahima Sall. Sànq ba tey maa ngi insister pour jot ko, mais dinaa def le tout pour jot ko, bu ko defee moom aussi mu mën a andi intervention am.
Voilà, comme ni nga ko waxee daal, ñu xaarandi Ibrahima Sall, moom it nekk xam-xamam màcc bu baax a baax jëm ci wàllum détention ak nekkin gi nga xamante ni détenu yi ñu ngi koy nekkee ci prison yi. Moom Ibrahima Sall ñu ngi koy xaarandi bu baax a baax, mu daal di indi rek li nga xamante ni moo di analyse am, jàngatam jëm ci mbir mi lee nga xam ni moo xew fii ci camp pénal. Mais en attendant aussi ñu daal di jéem teewluwaat yenn ci ay réaction yoo xamante ni mënees nañ ko am à travers ñi nga xamante ni peut-être ñoo jege camp pénal ak xew-xew yi nga xamante ni ñu ngi ko fi nemmeeku des fois. Naka noonu ñu daal ñu ci andil ay leeral, waaye itam administration bi nga xam ne ñu ngi leen di xaarandi boobaak léegi, ndax ñoom dinañ daal di génn peut-être joxe seen version, ñoom administration pénitentiaire bi. Waaye itam ñi nga xamante ni peut-être ñoom it ñu ngi nekk fi nga xamante ni moo di ci camp pénal ba tey, bokk rek ci cellule administration bi. Je pense que ñoom kenn gënu leen placé ngir ñu wax ñu li nga xamante ni moo fi xew. Peut-être une fouille lañ ñu wax, waaye itam détenu yi ni nga xamante ni noonu lañ rebellé woo ba daal di dal ci kaw ñi nga xamante ni ñoo di garde yi, ñi nga xam ne ñoo yor seen sécurité. Mbir moomu itam peut-être am na benn divergence boo xam ni am na si. Qu'est-ce qui s'est réellement passé? Loolu yëpp nekk ay questions yoo xamante ni suñu gisoon tey administration pénitentiaire bi, mënees nañ leen ko laaj, ñoom it ñu daal ci andi ay leeral. Waaye en attendant.
Mujj naa dugg en contact ak ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Sall, ancien détenu, moom moo yor ASOC. Donc dañ ko teewlu moom mu ñëw ci version bi. Depuis sànq ba tey ñu ngi ko doon jéem a joindre, mais mujj nañ ko jot. Ibrahima, yaa ngi en direct ci suñu ay plateforme pour nga mën a revenir aat ci li nga xamante ne moom moo xew exactement, nga jox ñu la vraie version des faits.
Waa li xew, maa ngi nuyu seen internet, di leen baal àq, di leen baal àq. Li nga xam ne moo xew prison camp pénal mooy bi nga xamee ne dañuy yeewu, garde yi dañ doon def li nga xam ne mooy fouille. Fouille mooy fouiller les chambres ak yooyu. Loolu dafa am benn décret bu ñuy wax décret 362 bu 4 mai 2001 relatif aux procédures d'exécution, d'aménagement des peines et des sanctions pénales qui régit le règlement des établissements pénitentiaires, bi nga xam ne moo wax garde pénitentiaire yi de am nañu droit ñu def fouille ci néegu détenu bi pour xool yamba wala téléphone. Loolu waaw, loolu nag si suba lañ ko def ci néeg bi nga xam ne moom la ñuy wax chambre 8. Ba mu ko defee nag, anam yañ ko defee moo jaarul yoon, parce que même bu leen ko yoon maye, détenu yi dañu leen indil seen añu tabaski, muy seen yàpp, indil leen seen meew, seen café, ñu war a feetu comme ñëpp. Fuy boobu nag ñoom dañu ne maanaam dañu jaxas seen néeg, seen lekkay tuuru ak yooyu. Loolu mooy li leen naqari. Foofu nag la fitna bi juddoo. Ah, bi fitna juddoo, détenu yi mer, génne ay matelas di ko taal, ñu tagg sax ay caméra de surveillance. Ñu mën ko daal woowee daal li nga xam ne moom mooy mutinerie. Loolu nag bi mu amee, ñun en tant que ASRED, man woo naa ki jiite kaso yi, mais jëlul sama appel. Envoyé naa ko message yi, tontuwul, parce que ñun li ñu bëggoon rek mooy dem dox fa tànku jàmm, jàmm dellu sewaat ci kaso bi. Bi ñu loolu tax si la ñuy décider siwal xibaar bi, taskatu xibaar yi jot ko, pour président de la République dem fa ak ministre de la justice, masawu prisonniers yi, ñu def enquête. Koo xam ne daf fa loru ñu xam, buñ fa gaañee détenu ñu xam, buñ fa tiree balu fital ñu xam. Mais loolu lépp amuñ, amaatuñ si lu leer.
Alors donc mun nañu xam image yi doon circulé ci réseaux sociaux yi, fan la jógee exactement?
Waaw, image yooyu dama koy dëggal ne xam nga man wax naa ne am na garde boo xam ne jàpp nañ ko bëccëgu ndara kam muy jaay yàmbaa ci kaso bi. Loolu kenn du ko weddi. Man mii man maa def ay jéego yu rëy, kenn taxu ko administration pénitentiaire. Kon man tey jii buñ ne dañuy tuumal ab détenu yàmbaa wala téléphone, man de ay reetaan daf may jàpp, ndax loolu mënoo ci génne garde, mënoo ci génne prisonnier. Kon bu fekkee ñoom dañuy fuye yàmbaa wala téléphone, nañ dem ñu fuye garde yi, parce que man li may wax kenn du ko weddi. Man dimbali naa ab garde boo xam ne bu du woon man ñu dàq ko. Dañ ko jàpp bëccëgu ndara kamb ak yamba mu koy jaay. Ci biir kaso bi lañ ko jàpp, ci biir kaso bi caméra de surveillance yi ñoo ko jàpp. Donc kon nañu xool responsabilité yi, ñu situer responsabilité yi bu baax a baax a baax a baax, te ñi ngi xaar nu mu gënee gaaw. Ministre de la justice kenn war ko fal rek mu toog Ndakaaru, toog si bureau, parce que premier ministre sant leen loolu. Ministre yi dañu war dans de telles situations, le ministre de la justice doit vraiment d'effectuer benn déplacement Dem s'enquérir de la situation bi nga xam prisonniers yi.
Allo, allo.
Waaw.
Voilà, yaa ngi ñuy am en direct, allez-y waa.
Waaw, loolu moo ko fi bàyyi, mais xam nga tey ñu fal la nga toog sa bureau woote ñu naan ay problème bu ndaw la wala ay vidéo yi kaso ba la jógee. Vidéo yi dañ ko filmé, xamuñu ku ko filmé. Mais vidéo yi li mu wér te wóor saytu naa ko, ndax kaso bi dem naa fa, dugg naa fa, xamee naa kaso bi bu baax. Vidéo yi maa ngi dëggal ne vidéo yi ci kaso bi la jógee. Ministre bi nag, ñu ngi ko may rek fii ak ëllëg, ndax dina sol dàllam dem fa waaw wala déet, ndax faluñu leen pour ñu toog seen bureau Dakar. Faluñu leen pour ñuy régler problème mu justice rek fàtte kaso yi. Kaso yi dafa bëri ay jafe-jafe te président de la République jaar na kaso, le premier ministre jaar na kaso, mais li xew ci kaso Sénégal yi dafa métti, ay doomu aadama di ko dund, seeni këyit réer, ay ñu seen xel naqari nekk ci prison yi, ay jigéen yu am doom, kaso yoo xam ne ay zeng la, kaso Kaolack zeng la, kaso Kaffrine zeng la, kaso Koutal zeng la, kaso yooyu yëpp ay zeng la, ak tàngaay bu metti boo xam ne prisonniers yi ñi ngi koy dund. Nit nag buñ la jàppee dañ la war a jox say àq ak say yelleef. Waxuñu ne ñi nekk ci kaso bi ñëpp la seen loxo set, mais am na ñoo xam ne dañ leen jaay doole yóbbu leen kaso, ñooñu foog ñu bàyyee leen xel. Bu ñu waree lekk ñu jox leen lekk, bu ñu waree faju, mais dem ba di tirer ay balu fital bëgg a jël seen bakkan di leen xoxotal, loolu duñ ko nangul kenn fii si kaw suuf. Duñ ko nangul administration pénitentiaire, duñ ko nangul ministère de la justice. Te dinañu jël suñuy avocat, bépp détenu boo xam ne gaañu nga fa wala xañ nañ la sa àq, loolu yoon dina si def liggéeyam, soxna si.
Alors Ibrahima, aussi beneen question mooy dañu ne am na ay blessés.
Waaw, loolu xam nga ñun xam nañu ni ñuy amee ay xibaar, mais li lépp lu si mën a am dinañu am xibaar yi fii ak ëllëg, dinañ am xibaar yi wër kan moo si xoosu, kan lañ si tiire balu fital, ban garde moo ko def. Yoon dina dal si sa kaw bu dee jaarul yoon, parce que gisuñu yow nan nga mënee tiim ay prisonniers yoo xam ne yoruñu fital, yoruñu ngànnaay, yoruñu dara, nga di leen tiire ay balu fital, ndax xel nangu na ko? Waaw, loolu xel nangu ko, soxna si.
D'accord. Et dans tout ça aussi administration bi, yow entré go en contact ak ñoom?
Non, déggoo samay njëlbeenu kàddu, xam nga bi affaire bi amee man dama woo kilifa gi jiite prison yi laa woo. Pour waxtaan ak moom. Ba ma ko woowee jëlul téléphone am parce que doon communiqué, ma bind ko message nekk li xew Camp Pénal lu si sa xalaat, tontuwul. Ah, ñun def nañu li ñu war a def, def nañ ko. Xam nga kaay ñu ànd wala kaay ñu liggéey, loolu kenn du ko forcer doomu aadama.
Dëgg la.
Ndax ñun li ñu bëggoon mooy ñu jokkoo si téléphone, sol suñu dàll dem dox fa tànku jàmm. Xale yi kon ne naan seen ataaye, bu fekkee ne ay tooñ dafa am ñu jégalu. Garde yi yem ak seen place, kenn ku nekk def liggéey, jàmm dellu si ci kaso bi. Ñun loolu moo doon suñu yéene ci njëlbeen.
D'accord.
Waaw.
D'accord, mais Ibrahima, dañuy faral di gis yu mel nii souvent day am ci kaso yi. Souvent lan nga jàpp ni moom moo war a nekk te nekk?
Waaw, xam nga lii xam nga tamit lii moom day am si kaso yi, mais kaso yi li koy indi mooy kaso yi dafa maanaam prisonniers yi dañu leen jàpp ba pare, yoon ëlbatiku tooñaat leen tooñ bu métti. Ndax am na 263 prisonniers yoo xam ne ñi ngi ci 37 kaso yi nekk Sénégal. Nee naa si dialogue bi sax man wax naa ko si salle bi, wax naa ko juge yi, wax naa ko ministre bi, wax naa ko ñëpp. Maanaam ñooñu seeni këyit dafa réer. Ñu toog ci kaso bi te kenn mënul jël benn dogal ndax
Maanaam seen dossier moom moo réer.
Moom moo réer si tribunal bi. Kenn mënul jël benn dogal ci ñoom. Koo wax moom ay waxu golo la lay wax. Léegi loolu bu weesoo, soxna yi ne ci kaso bi, est-ce que war nañ jàpp jigéen ju ëmb? War nañ la jàpp di la tëj nga ëmb ba diis ak ëmb ni mu méttee, ñu tëj la kaso. Ak kaso yi nga xam ne dafa fees, nga boo jëlee kaso Rebeuss dimension chambre 9, 12 mètre si 7 mètre, nga xam ne 200 nangamu détenu ñoo fay ne ak seen douche. Loolu soxna si xel nangu ko. Loolu yëpp jafe-jafe yooyu yëpp bu amee, fitte yu mel nii pour muy judd ci kaso du bett kenn, parce que doomu aadama moo xar mu ñu yeew ñoo yem. Xar moom boo ko yeewee te doo koy tekki mu doxantu sax, bu yàggee yow mi koy jox lekk mu mbëkk la. Donc voilà ce qui se passe actuellement, te war nañu dem fu ñu humaniser prison yi, def ci yërmande. Tey ku nekk mën nga dem kaso. Tey jii Sénégal fi mu toll tey, jaay doole ji fi am, doomu aadama bu ne nag mënoo xase nit kaso, parce que ku nekk tey sóoral na nit dee taxawee sa kanam, noonu la kaso taxawee sa kanam. Ñun nous dirigeons une association boo xam ne rôle am mooy défendre képp koo xam ne dañ la néewal doole, et ça nous l'assumons. Ça nous l'assumons et une enquête dinañ ko mëne. Képp koo xam ne tax nga ñu ci yoon dinañ la yóbbu tëj la kaso. Loolu moom on n'en disconvient même pas. Et dans les jours à venir dinaa dem personnellement gisante ak le ministre de la justice. Ñu waxtaan sur cette question à ce que vraiment des mesures yu am doole ñu jël ko quitte à ce que le droit du détenu soit respecté en milieu carcéral.
Alors est-ce que jàpp nga ni administration bi ñoom aussi dinañ génn def seen déclaration?
Xam nga man.
Parce que ils nous doivent des explications quand même.
Man du ma porte, man soxna si, man du ma porte parole au ministère de la Justice. Dañu am porte parole, fay leen xaalis, yor seen oto, yor seen xaalis. Man du ma porte parole administration pénitentiaire, ndax man ñoom am nañ budget communication, am nañ cellule communication. Man ci turu détenu yi laay wax.
D'accord.
Association bi détenu yi la, da ngay dem nga woo leen, nga laaj leen, mais man du ma seen porte parole.
D'accord.
Waaw.
D'accord Ibrahima, merci beaucoup, c'est gentil. Ayca, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko moom Ibrahima Sall. Maman, ma bàyyi la ñu def tour de rôle, après ñu doog a yëkkati jotaay bi.
Voilà, comme ni nga ko déggee rek, ñaar.